Asalaamaaleykum mbokk auditeur rajo Futurs Médias, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñoo di auditeur Xalass. Tey jii nag di àjjuma 18 fan ci weeru février atum 2022, 9h daal dina toptal 37 simili ci kàddu gi Cheikh Tidiane Diagne daal di fi wuutu Mamadou Mohamed Ndiaye ak itam sëñ Aba. Waaw, tey jii moom mën nañoo jàpp ni Diagne ñi ñoo uuf antenne bi.
Au carré comme
Voilà, Matar Diagne di passe-partout ak Cheikh Tidiane Diagne ci machine bi, Abdou Thiam fa daal di féete ak soxna Yacine Pouye ci digital bi. Gannaaw nag bu ñu leen nuyu nag, passe tey jii moom daf mel na nga dem dëkk ba de.
Diagne sama waa ji.
Yaa ngi màkk de.
Dama dem fa de.
Ah waaw, yaa ngi màkk de.
Xam nga sama waa ji ba mu jógee Màkka yàggul. Pape Djibril.
Moo la baaxee lii.
Pape Djibril xam
Waaw, gis naa ko mu sol lu mel nii démb si.
Sama xarit la.
Ah ouais.
Waaw, bi mu jógee Màkka yàggul.
Waaw.
Demoon foofu umra ji. Sama gars yi nag ñu ngi dem Màkka rek.
Waaw, mi ngi ñun kañ la ñuy dem sax, Diagne?
Pape Cheikh instant fi mu waxee Pape Cheikh nga Màkka.
Ah ouais.
Waaw, non, ñun dinañ dem, Diagne.
Kañ la ñuy dem?
Yow maa ngi ñooy ànd.
Waaw, maa la wax.
Ñooy jógandoo, ñooy demandoo, ñooy safaawandoo, ñooy marwandoo.
Maa la ko wax.
Lii maa la ko wax.
Man de jamono yi ku ma jox bee Màkk ma dem ñëwaat.
Dañ ci dem.
Waaw, dañu war a dem nag.
Yàggul dara dañuy dem.
Incha Allah.
Dinaa am ñu wala kii.
Jeex na, jeex na, boo ñëwee dégg Alaaji Seex.
Jeex na, ah tamit Alaaji Cheikh Tidiane Diagne.
Daa sax ànd.
Xaaj.
Voilà, Ablaye Diop daal dina wuutu Abdou Thiam ci machine gi. Passe xëy na sax balaa ñoo jublu si sujet yi nga xamante moom la ñu am, avec des éléments sonores, daal di wax ci crime bi nga xamante ni moo amoon fan yële.
Waaw, Ndongo.
Mooy bijoutier bi. Yëf yi amoon dimanche, mu mel ni kii enquête bi am na évolution parce que jot naa ko lire dans le quotidien L'Observateur du jour ak itam ci réseaux sociaux yi. Voilà, le principal suspect moom la ñu jàpp ni moo ko daal di boobu.
Mooy Bass Thiam.
Waaw.
Maa ngi nuyu sama benn xarit bu ñuy wax Amina Yu. Amina daa bëgg Youssou Ndour ba dàkkantele boo xam Amina Yu. Yenn saa yi ñun ko Amina Maxti, Amina al Maxti.
Bëri na ci morom nag.
Ñi Diagne. Mbir moomu commencé na nag ci li ñuy wax naan yenn secret enquête yi mi ngi commencé di Génn di feeñ ndànk-ndànk.
feeñ.
Parce que xam nga bi ñu découvrir Ndongo, premier suspect bi moo doon Bass Thiam.
Ndongo mooy ku ñu faat.
Waaw, mais comme gars yi nag amuñu woon ay éléments matériels yoo xamante ni kii nañ ko concrétiser wuñu woon, chaque fois dañuy wax ne présumé. Bon, ba léegi sax mën nañu présumé meurtrier.
Présumé, ouais.
Mais li ci feeñ nag, li bees mooy moom Bass, bi ko enquêteurs yi laajee, def na effectivement Ndongo ñëw na këram di ko laaj xaalisam 6 millions ba mu jox ko ko.
Mu dem.
Ndongo dem. Nee na vers 18 heures Ndongo ñëwaat.
Gis nga, doguma la, parce que man démb ba ma liiree quotidien yi ñu wax loolu, si la sama xel ni ña ma toogal.
Am na mu Waaw.
Ma ne leen waa ji daanu na. Parce que mënoo ñëw kër jàmbur, fàtte fa sa portable ak portable nu mu taqee ci nit, nga toog ba 18 heures di delluwaat ci kii, alors que ba am mën nga am sa possibilité woote.
nga ñëwaat Woote effectivement.
Bu fa nekkee danañ décrocher ne sa portable ngi nii.
Voilà.
Man si laa jàpp ni waa jooju. Ah.
Loolu nag moom loolu la wax ci kanamu enquêteurs yi. Mu ne 18 heures ñëwaat na fa ni ko ndax bàyyi fi portable am.
Mu ni ko déedéet.
Mu ne ko déet, nee na boobu la ko gëj a gis. Ba ni ko frère am di wëree et tout. Mais xam nga boo xoolee li tax boobu ba tey enquêteurs yi téye ko, ça veut dire que am na lu ñu suspecté woon.
Am na ci lu ñu téye effectivement.
Waaw, fekk na effectivement nag li enquête li ñu jot xam ci enquête bi mooy Bass, Ndongo ñëw na këram di ko laaj xaalisam. Bi mu ñëwee dañoo jàppante ñoom ñaar ba xeex fa. Ci la ko Bass asphyxié ga gaz gi quoi. Étranglé ko ba Ndongo ñàkk bakkanam ci biir néegu Bass. Ci la Bass jëlee njeganaayam, xotti ko, génnee Coton yi ci nekk, saañ ko ci bakkan bi.
Coton yi. Parce que Nee nañ da doon saigner.
Voilà.
Parce que xam nga nit boo ko xojee, dina am liy dog ci moom.
Day génn ci bakkan bi.
Voilà, effectivement.
Mu saañ ko ci, jël draawam, laxas ko ci, Tëj ko ci biir nag, génn dem Marché Thiaroye.
muur ko, génn. marché.
Bi mu demee marché Thiaroye, jënd fa ay sac en plastique. Ñëwaat. Bi mu ñëwaatee, dugal Ndongo nem si Yàlla ci saag yi. Bàyyi ba guddi. Comme Ndongo mi ngi gaare otom ci buntu kër ñoom Bas. Bi mu bàyyee ba guddi, mu jël, mu sol benn capuchon, jël nem si Yàlla dugal ci oto bi, di dem ak moom, xam naa pour yóbbu ko fenn fu mu ko sànni ji. Ci yoon bi nag, comme moom nag moom dawalam xawul la baax, mu am ku mu mbëkk.
Loolu mooy le crime n'est jamais Yàlla ñëw na.
Jamais parfait, voilà. Bi mu mbëkkee Waaw kay, bi mu mbëkkee kooku nag, taxawul, kooku di dàqanteeg moom. Ci la Bas dawee ba fi mu gaar oto bi noonu.
Wàcc.
Mu taxaw fa, wàcc daw bàyyi fa oto bi. Waa ji mer, ñëw jël caabi oto bi, démonter batterie bi.
Parce que ba muy daw jotu la jël temps fay oto bi.
Ma ngoog.
Kii ko mu jël caabi bi.
Mu jël caabi bi, Wekki batterie bi, dem këram tëdd.
ba pare wekki batterie bi.
Sawaay dem Malibu sànni fa téléphone Ndongo. Dem këram toog.
Mooy Bas moo jël téléphone bi sànni ko.
Léegi nag bi coow lu jógee, ki nga xamante ne moom moo rocce woon caabi oto ba ak batterie bi dem police def déposition am, expliquer li sawaay sol. Bi police defee perquisition kër Bas, fekk nañ fa effectivement capuchon ba mu soloon. Fekk nañ fa njaganaay ba mu bëttoon.
Ak trace deret.
Ak trasu deret yi. Ñu def encore réquisition ci Sonatel.
Sonatel.
Effectivement demoon na marché Thiaroye, fa mu doon jëndee sac en plastique yi. Ba commerçant ba ko jaay entendre nañ ko. Gis nañ ni tamit dem na ba plage yu Malibu, fa ñu sànni téléphone Ndongo. Donc yëpp moom la ñuy wax ay
Ay élément de preuve.
Élément de preuve yoo xamante ni xëy na dina am yeneen yoo xam dina ko génne bu fekkee am na complice wala bu fekkee moom kese la. Dina ko génne, mais pour l'instant daal da nga xam ne lii la enquête bi jot a génne.
Yëf yi demee. Te gis nga paas, gis nga portable rek daaneel na nit. Gis nga téléphone ci kaw sax nga fay ko sax, c'est-à-dire que dañ lay borné. Gis nga police, ni ñu koy gisee nii, dafa am ay nit yu nga xamante ni sax mën nañoo bañ a doon ay policiers, mais ay ingénieur lañu. Ci la ñuy yëngu. Police bu leen soxlaa da leen di recruter. Et facilement c'est des travaux yi nga xamante mën nañ la si jàpp te ñu caaxaan.
Gis nga Diagne. Gis nga Diagne, suñu police bii ak suñu gendarmerie bii,
Waaye
buñ ko xeebee, lu ñu xamul.
xeeb nga sa musiba.
Balaa nga koy xam, nga dugg ci lu safaanu ba ñu war laa topp. Su boobaa ngay xam. Commissariat central, section de recherche, police yi nekk Sénégal yëpp, liggéey bi ñuy liggéey, dañ dul wax nag ñoom.
Waaw.
Ñoom duñu wax.
Te xam nga gars yi la ñu dul xam mooy ñoom jàpp nañu policier mooy ku sol tenue rek.
Waaw.
Waaye gis nga boo xoolee au moins 50% de la police, c'est des gens en civil qui sont parmi nous.
Ay nuyu sama waa
Ba fii nii sax wóoruma ni sax amuñu sax ay RG. Lu ne mën na am.
Sama waaja fële ca section de recherche, Sané. Maa ngi koy ziar bu baax a baax.
Ma nga noonu, ma nga noonu.
Diagne.
Waaw Matar.
Ana kii?
Kan si?
Diagne, maa ngi nuyu Momar Ciss.
Momar Ciss mooy?
Mooy le maire de Kër Moussa.
À Kër Moussa.
Waaw. Di nuyu adjoint au maire Mame Fatou Ndiaye.
Waaw, temps yi moom maire yi ñoom dañoo xew Ma nga noonu, waaye géej waaye ma ngay toj.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Waaw, bon, nañ ko kii.
Nañ ko waxtaanee.
Gis nga Diagne, politique, wax dëgg Yàlla, surtout affaire commune, affaire de mbokk la. Affaire de mbokk la, ku ci nekk fa nga dëkk, ña la fal sa ay mbokk ñoo la fal. Donc commune du président bokkul ak député. Commune ci biir gox bi la, waa gox bi ñoo la fal, donc lépp ñoomi neen la. Nañ ko rafetal rek quoi.
Nañ ko waxtaanee.
Moo gën, waaw.
Nañ ko waxtaanee.
Nañ ko rafetal te ñu liggéey nag. Moo xam au pouvoir, moo xam opposition, ñu fi teg. Nañ liggéey.
Ah, ma nga noonu. Barthélémy Dias de moom de nee na moom dana liggéey ak état bi. Ndax loolu mooy li war.
Waaw, mais non, Muy Bart, muy Sonko, muy Ndoye Bane, muy Ahmed Aïdara, ku ci nekk rek ku ñu fi teg, li tax ñu teg la fa, na nga ko xam d'abord.
Mooy nga liggéey.
Du sa jëmm yow, mais dañ la wóolu.
Dénk la.
Teg la pour nga doxal, doxalal rek.
Acca.
Dégg nga wax ji.
Ñu daal di.
An sa waa ji?
Kan si Aba? Aba heure bi day nelaw. Kan si Ndiaye?
Man Ndiaye.
Kan si Khalifa Diagne?
Ah.
Ah.
Déggante nañ démb.
Khalifa borom ko déggante ngeen.
Nee naa leen démb fii. Am na loo xamante ne dafa weesu mbirum politique yooyu, te xam nga Sénégal dafa naqaree waxee. Souvent nga toog nga ne diw def na nangam, ñu ne politique la wala nangam ak nangam, te amaana ka ngay wax sa mosuloo koo gis. Mais tey boo xoolee par exemple, bu fekkee da nga toog nga ne exemple résultat yi Maguette Sène def université, mu jëlee ko ci tamit le ministre Ablaye Sow, parce que moom moo fa nekkoon, après mu remplacé ko. Mais mu def fa liggéey bu mucc ayib.
Dëgg la.
Loolu boo ko waxee, day tax ñeneen ñi nga xam jox nañ leen ay poste tamit Ñu gën a góorgóorlu.
ñu gën a góorgóorlu. Effectivement.
Comprendre nga? Dem dëkkam tam Malicounda tamit, wax dëgg Yàlla mu ngi fay liggéey.
Mu ngi fay liggéey.
Liggéey lu
Voilà, moom Maguette, on en profite pour nuyu Khalifa Diagne COUD ak itam Mansour Ndoye.
Waaw, kuy Mansour?
Nekk foofu COUD, moom tamit ci responsable la foofu COUD. Waaw.
Diagne.
Waaw, bii mooy premier xalaas bi.
Diagne, xalaas gi nag, wax dëgg Yàlla, yenn saa yi da ngay xaw a découragé quoi. Waaw, parce que souvent di nga xalaas loo xamante ni nit yi dañuy dem ba dañ koy miis, ba da nga naan lii kenn doot ci nax kenn.
Mais bu ëllëgee ñu gën la ñu gën a
Mais dañuy xëy un bon jour nit ñëw ne la nax nañ ma ci. Diagne, xam nga souvent nga toog rek nit woo la, nee na damaa paan ci àll bi. Yàgg nañ ko wax fii nii. Wool ma sama papa nangam ak nangam. Dem nañ ba léegi nit ñi dañ koy café sax, suñu leen woo ñu leen di enregistré duñ ko yónnee, tellement que xam nañ ni yooyu léegi ay dóor la. Mais ndaw si dóor nañ ko ci 1 million.
1 million.
Waaw.
Xanaa du déglu xalas.
Ak loolu laa ko laaj dem, mun ma damay déglu xaas, mais bu heure daan jotee da ngay daanu.
Waaw, da ngay doon cuune.
Waaw.
Acca, ñu déglu ko.
Déglu.
Acca.
Dama wàcc ay 21 heures, mu fekk trois appels sama téléphone. Si laa jël sama téléphone, ma woote si numéro yi. Ma woote numéro bi, mu ne ma: "Yaay, jàppale ma ngir Yàlla, bul coupé, bul coupé, nga woowal ma sama papa, nga wax ko xale taalibe yi réeroon feeñ nañu, ñoo ngi garage Bignona. Yaay, jàppale ma ngir Yàlla, ndax fi mu nekk nii guddi na te aw ma lu ma yóbbu." Man tam comme diggante jullit ak moroomam, ma ne ko: "Amul problème, jox ma sa numéro papa." Mu jox ma numéro papaam, ma woo ko, ma ne ko: "Sa doom bi nee ne xale yi réeroon feeñ nañ, mu ngi garage Bignona, xale taalibe yi." Mu ne ma: "Doom, jërëjëf, Yàlla na la Yàlla fay. Xale yi bi ñu réeree ak léegi mat na une semaine ñu leen di wër, mënuñu leen gis. Doom, fi mu nekk nii guddi na te aw ma ku ko yónnee paas, jàppale ma ngir Yàlla doom, ma jox la numéro borom boutique bi nga woowal ma ko, mu jàppale ma, mu yónneel ma ko paas ak crédit ndax xale yi mën a ñibbisi." Si laa ko ne: "Jox ma numéro borom boutique bi." Mu jox ma ko, ma woo boutique bi, ma ne ko: "Paa bi nee ne xale yi réeroon feeñ nañ, pour nga yónneel ko doomam bi paas ak crédit." Mu ne ma: "Doom, jërëjëf, ndax xale yi bi ñu réeree ak léegi mat na une semaine ñu leen di wër, mënuñu leen gis. Doom, Yàlla na la Yàlla fay, wax ko maa ngi koy woo léegi, ma yónnee ko paas bi ak crédit." Si laa woowaat ki ma woowoon, ma ne ko: "Woo naa sa papa, jox na ma numéro borom boutique bi, woo naa ko, nee ne mu ngi lay yónnee paas ak crédit pour xale yi mën a ñibbisiwaat." Mu ne ma: "Yaay, jërëjëf, yaay, Yàlla na la Yàlla fay, yaay, Yàlla na la Yàlla fay ci lii nga xamante ne moom nga ma defal." Si laa xëy suba teel ay 9 heures, sama téléphone sonné, ma wuyu, mu nekk paa bi ma jotoon démb si guddi. Mu ne ma: "Doom, na nga def?" Ma ne ko: "Maa ngi fi." Mu ne ma: "Est-ce que xàmmee nga ma?" Ma ne ko: "Déedéet." Mu ne ma: "Man la ki nga jàppale woon doomam bi démb, dama la doon wax ne la xale yegg si na, ñibbisi na, ñu ngi si jàmm ak salaam. Dama lay ñaanal Yàlla doom, ndax lu baax li nga xamante ne defal nga ma ko, jàppale gi nga ma jàppale, man ci laa lay ñaanal Yàlla. Doom, wax ma naka nga tudd, ma mën la ñaanal Yàlla si lii nga xamante ne moom nga ma defal. Doom, naka nga tudd?" Ci laa ko wax sama tur, wax ko sama sant. Mu daal di ma ne: "Doom, dama lay jàppale te Yàlla rek tax, ndax lii nga xamante ne def nga ko dafa nekk loo xamante ne lu jafe la ci jamono léegi ji." Ma ne ko: "Amul problème papa, ñoo ko bokk, ñun ñëpp ay njaboot lañ." Si la ma wax ne ma: "Doom, ndax mën nga ma amal benn satala ak benn kurus ak benn sijaada, ma jàpp ba sel, ma ñaanal la si Yàlla?" Si laa ko ne: "Ah, man de instant yi maa ngi Dakar, damay liggéey, ndax fii mu nekk nii liggéeyu jàmbur laa yore." Mu ne ma: "Déedéet, soo fekkee mën nga ma ko yónnee, ma jënd ko fii ma nekk nii." Ma ne ko: "Waa léegi amul problème, danga may wax ñaata lay jar, comme ça boo ko laajtee ma mën la ko yónnee." Mu ne ma: "Waaw." Si la ma woowaat téléphone, mu ne ma: "Laajte naa kii bi, satala bi ak kurus bi ak sijaada bi yëpp yëpp mu ngi nekk 8500, fekk yore naa 10 000 sama Wave." Ma ne ko: "Léegi amul problème, ndax yow sama maam nga, comme diggante maam la ak sët, léegi dinaa la yónnee 10 000, léegi 1500 yi nga joxal ma ko xale yi àddee." Léegi si la ma toogaat ba si kanam, sama téléphone bi sonné, mu ne ma: "Doom, jàpp naa ba sel, ma toog si sijaada bi, fas yéene laa ñaanal si Yàlla. Léegi doom, ndax man nga ma amal foofu benn siwo bu deful dara, siwo ndox, siwo bu def xotti, siwo bu deful dara, nga defal ma si ndox, defal ma si ñaari mbuusu meew ak doomu guro, nga tëj siwo bi te bu ko mas a tijji ba ma wax la tijji ko. Ndax man nga ma ko defaral, ma ñaanal la si Yàlla doom, ndax li nga ma defal dafa rëy si man." Ma ne ko: "Amul problème papa, lépp pour man jullit ak moroomam." Ma jël siwo bi def si ndox ak ñaari mbuusu meew yi, tëj ko. Si laa gëj a xamati fan laa nekkati. Ñu may laaj xaalis, su ma wooyee ne ma damay def sarax bi, yónnee ma ko, ma yónnee ko. Su ma woowee mu ne ma: "Doom, fii mu nekk nii def naa werd bi ba tasante ak benn rawxaan ba ubbi ci sa buntu wërsëg. Léegi dañoo war a def sarax temps." Man daal li gën a tuuti ay 50 000 lañ ma doon laaj, ay 100 000, ay 75 000. May joxe joxe ba amatuma, may jël xaalis yi jàmbur yi di leb, lu ma leb ma dugal si. Fu ñu heure bu ñu ma wootee ñu ne ma lépp loo xamante ne wax nañ la ko danga koy def, ndax fii mu nekk nii rawxaan yi ñooy wax ak yow. Di ma envoyé loo ay xaalis, xaalisu jàmbur, may yónnee di yónnee, jaay naa li ma yoroon yépp, ma jaay ko, lu ma am ak lu ma amul yépp, ñu ne ma danga koy def, ma dem leb ji ñëw yónnee leen ko. Fii mu nekk nag dama sonn lool, ndax nit ñi ñoo ma taxawu seen xaalis yi te aw ma loo xamante ne mën naa ko fajee soxla. Li ma leen yónnee mat na 1 million et quelque, xaw ma nag ñaata moo si tegu.
Paas coow laa ngi noonu.
Li problème la.
Waaw, problème la de.
Li problème la. Xam nga souvent nit ñi dañuy foog ni benn nit bi moom mooy woote, mais lii ay nit yu baree bare la. Te il faut que Sénégal ñu xam benn affaire. Xam nga souvent nit na la naan ay lu ci police wala gendarmerie dugg na fi génn na fële. Gis nga ñii nii dañuy for carte d'identité jàmbur, identifier ci puce, téléphone touche yi la ñuy yor. C'est-à-dire nit ñi il faut ñu xam benn affaire. Ñun xëy ñu fi toog nii di wax nii rek pour la forme wala di wax nii pour bëgg a wax rek. D'abord dañuy informer, dañuy dénoncer, mais dañuy alerter aussi.
Te lii yàgg nañ ci.
Yàgg nañ ci. Wax nañ ko fi ba sonn, wax nañ ko fi ba sonn. Man day mas nañ ma ko def, waaye daanu ma de.
Ah waaw.
Daanu ma de. Waa ji daal daf ma woo ba dara desul lu dul pour valider. Jékki-jékki mel ni Yàlla taxaw ne ma Cheikh bul bës.
Ne la bu ci dugg.
Masuma bës.
Jaañ.
Waaw.
Balaa muy xat, dañuy dem Saint-Louis.
Ndar Géej.
Waaw. Jaañ, man lii en tout cas ku mu jaaxul man jaaxal na ma. Dafa am benn xale bu jigéen bu am 13 ans.
13 ans la.
Ñu ne dafa nekk ci kër ko, affaire famille la d'abord. Bi ñu fa nekkee, yaayu xale bi ak ña ne ci kër ga jubóowuñu. D'après li kii di wax. Yaayu xale bi di leen menacé neen yéen naa leen tëjlu, naa leen tëjlu, naa leen tëjlu. Ba benn moment rek ñu ne xale bi dañ koo violé.
Ko violé.
Xale bi di lim ñu ko violé, di lim ba lim ci 21 góor.
Ñëpp ci kër gi.
Déedéet, ci koñ bi.
Ci koñ bi.
Waaw, boole ci nag ñaar ñu jigéen ñu dëkk ci kër gi. Ne ñooñ ñoo ko doon màkkaru, ñu jàpp ñooñ ñëpp tëj ci kaso bi. Waaw.
Mais xanaa nag police nag buy dem bay tëj, da ciy am lu ko leer.
Da ci am lu ko leer. Léegi nag problème bi nag mooy: est-ce que effectivement Viol am na ak déet?
viol am na am déet?
Est-ce que la yaay ji doon wax dinaa leen tëjlu?
Menaces yooyu.
Est-ce que vérifié nañu ndax lii xale bi wax ci vingt, waxuma la benn góor, 21 góor laa la wax, ak ñaari jigéen. Déglu histoire ba pare.
Dañu am suñu ñaari sœur yoo xam dañ leen tuddoon ci benn cas de viol ak 18 góor. Depuis ñu ngi leen jàllale woon le 8 février 2021 ba 8 février 2022, waxuñu dara. Boobu ba léegi nanguwul leen jugé, kenn waxul dara lu jëm ci ñoom. Ñun dañu jaabante ba sonn, fu nekk dem nañu fa, dañuy dem ci avocat bi, mais duñu am benn réponse. Tout le temps daf ñuy wax ni ci procureur bi moo nangoogul xool wala juge bi moo nangoogul xool. Ñun comprendre ñu daal, te dafa metti parce que xale yi defuñu dara. Ay problème mu kër la, affaire u jigéen la woon. Ñoom ñu xuloo ci seen biir, ay cousine lañ. Yaayu xale biñ ni dañ ko violé moo juboowul woon ak sama ñaari sœur yi ma lay wax. Comme que juboowuñu woon te tout le temps daf leen daan menacé, naan leen naa leen tëjlu, naa leen tëjlu. Mais loolu moo mujj am parce que naa leen tëjlu boobu moo indi biñ ne doomam dañ ko violé, doom ji tudd plus de ay 21 góor. Ñu dem ba ci biir, ku mu tudd ñu jëli la, ku mu tudd ñu jëli la, ba mu tuddaale ci sama ñaari sœur yooyu, muy ñaari xale yi di Fatoumata Mbaye ak Kumba Samb. Léegi comme que ñoom jubawul woon ak yaayam, dañu amoon problème, mu tuddaale leen ci ñi ñoom tam bokkoon nañ ci ñi leen doon macro ak góor yi. Te alors que c'est pas vrai, parce que ñooñu xamuñu dara, kenn ki dafa doon sëy. Bi ñu ko ngéntee ñaareelu doomam, amul 2 weer bi mu fay dugg ak doom ji. Doom ji léegi mi ngi dox parce que am nañ fa un an. Ki ci des amagul woon jëkkër, moom moo doon togg foofu. Bu toggee ba pare sangu, tëdd néegu yaayam nelaw. Ba bin koy jël si noonu lañ ko fekkee, dañ ko fekk mu togg ba pare, raxas ay ndabam, dugg néegu yaayam tëdd di nelaw. Ñu ñëw, policier yi yee ko: "Yow yaay Fatoumata Mbaye?" Mu ne waaw. Ñu daal ni ko jógal, mu jóg, ñu dem dugal ko ci oto bi. Nii lañ ko yóbboo ci xale bi ni dañ ko violé mu, parce que moo leen tudd rek, ñu ñëw jël si ko, parce que daf leen tudd ñu jël si ko. Mais xale yi defuñu dara, ay affaire u jigéen la woon rek. Xale bi tudd leen ci comme ça parce que ñi xuloo nañu ak yaayam, duñu wax ak yaayam, seexuñu ak yaayam dara. Te yaay ji tout le temps moo doon indi ay histoire ci kër ga, di leen menacer, naa leen tëjlu, naa leen tëjlu. Boobu moo topp lii problème mu xale bi ba xale bi tudd ci ñooñu, comme si que yaay ji moo ne ko na leen tuddaale pour tëj leen ci loo xam ne defuñu, waxuñu, yëgun. Xale bi nee na bu daan tëdd ak góor day ñëw ñuy récupérer xaalis bi di leen ci may ay 10 dërëm ak yooyu, alors que c'est pas vrai. Xale bi yaayam dafa juboowul ak sama ñaari sœur yooyu, loolu moo tax mu am problème bi rek dugalaale leen ci ñoom sax di leen jëlee kaw. Mais ñun li ñuy ñaan mooy yéen dañu bëgg ngeen jàppale ñu. Leen leenu bëgg mooy yéen am ngeen seen baat, yéen fi nekkal askan wi. Su ngeen waxee nit ñi dinañ leen dégg, seen baat àgg na ñun fu suñu baat àggul. Ngeen dimbali ñu te Yàlla rek tax, ngeen dimbali ñu ci cas bi pour gars yi teg ko ci table ji. Ñun lan lañu bëgg? Nañ leen juger, buñ leen di taxawal ñu bàyyi leen ñu dem. Ñun bëgg nañ buñ leen di juger ni leen temps ngeen di tëdd, amul problème, dinañ nangu ndogal, xam ni ndogal la ndax defuñu, waxuñu, xëy na Yàlla moo bindoon lii seen jëm. Parce que bëgg nañu vraiment nag ñu teg kayit yi ci sur la table, ñu waxtaan ci, ñu wax nu xale yi lan lan def, parce que ñoom amuñu benn preuve. D'ailleurs pour man ñàkk preuve moo tax ñu koy traîner ba heure bi. Waaw, mais dimbali leen ñu lu ngeen ñu mën a dimbalee ñu jël foo xam ne ñun buñ fa demee wax dinañ ñu dégg te dinañ ñu ci jàppale, dinañ Dem wax nan ñu dimbali, avocat yi jóg, juge yi jóg, ñu jóg ñu taxaw sunu xale yi parce que defuñu dara, dañuy yàq seen avenir. Kenn ki da doon sëy, doomam mu ngi foofu depuis un an, ba mu fay dugg liir bu tooy xepp la, dañu ngénte yaayam amul sa 2 mois. Ki ci des xamul dara, xamul dara.
Waaw Bass, wax bi ñaar la. Moo di menaces yi nga xamante ne nee nañ yaay xale gi bu ko doon def ne dinaa leen tëjlu, ak li nga xamante ni moo di vérifier la véracité des choses.
Def na ko ci
Man li ma si intrigué mooy lim nañ ci, nee nañu ëpp na lu toll jot na seq ak Lu ko ëpp sax la ñu wax.
21. Waaw.
Ëpp na 21 personnes si lu ñu wax.
Mi ngi noonu.
Ci xale bu am 13 ans.
Ah.
Mais loolu est-ce que mën na ne 13 ans?
En tout cas daal yaayu xale bi, man am na numéro bu ñu ma joxoon, jéem naa cee woote, mais jàllul. Bu fekkente ni mi ngi ñuy dégg te woon ñu indi ay leer ci loolu, mu dimbali ñu ci.
Ok.
Diagne.
Waaw.
Damay jaale sama benn tonton bu ñuy wax Cheikh Fall, dafa génn àdduna démb.
Ndeysaan.
Denc ñu ko dem ci Thiès.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Waaw, dama koy jaale, di ko jaale sama papa yeeg suñu waa kër yëpp. 77 150 17 17, ñu daje xalaas ba lundi.
Jaajëf.